Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ginnaaw bi nga xamante ni nag Amady police daal dina koy arrêté, jàpp ko ci firnde yu leera leera leer yi wane ni moom moo fiir paa boobu bam ñàkk bakkanam. Amady nag ànd ak jommite lool, ndax nag xam na ni lii ñu ko jàppee mooy ki ko def. Waaye nag ci noonu lañ ko patam patamee, daal di koy dugal ci auto police bi, daal di koy yóbbu nag jëmale ko police. Bi nga xamante ni nag loolu xew na, xibaar bi nag daal di teel a tas lool, ndax nag laata muy guddi lool gaay yi jot nañ ci xibaar bi nga xamante ni mooy wane ni Amady jàpp nañ ko, te mooy ki nga xamante ni mooy ki rayoon paa boobu ci oto bi. Nit ñi nag daal di koy jot, affaire bi nag jaaxal leen lool, ndax nag ñu ngi naan jàpp nañ def ko tu ñawteef bi, waaye nag ba tey kenn xamagul kan la war a doon. Bi nga xamante ni nag jagat jagat yi nañ ko yóbbu ko police, waa police ne ko nag may nañ la pour nga mën a woo say mbokk, xamal leen ni kat yow dañ laa jàpp, yaa ngi fii ci police bi. Amady nag ni nañ ko may tuuti temps, ndax nag ci jamono jooju rus naa woo ay mbokkam wala sax mu tiit jànnexe lool te xamul bés bu leen woowee lan la leen war a wax. Waaye nag bi nga xamante ni toog na lu yàgg yàgg, xam ne nag faaw mu woote, ndax it bu wootewul kenn du xam ci yan loxo la nekk, te nag xam na ni foofu bu fa fanaanee mën naa am sax ñu daal di koy defeere. Ci la daal di wax nag ni nañ ko may mu woote, waaye nag mënul woo yaayam directement, dafa mujjee woo kii nga xamante ni mooy Sagar, xamal ko ni ko kat dañ koo téye fii ci police bi ndax dañ koo aaloon oto muy génn di dawal, mu daal di fël nag benn paa bam ñàkk ci bakkanam. Waaye bi nga xamante ni nag wax na loolu Sagar, Sagar nag dafa tiit ci saa si ni ko yow fan nga war a jëlee oto ba war cee mën a fiir nit? Mu ni ko man daal maa ngi ci police bi, boo ñëwee ba fii ginnaaw la wax lépp. Bi nga xamante ni nag Sagar mu ngi nekk ci discuter yooyu mu doon wax ak Amady, ak noonu mu jaaxle lool ak tiitaangeem, yaayam nag ci la daal di ñëwee ni ko lan mooy xew ak sa tiitaange bii nga àndal. Waaye nag Sagar xamul lu mu war a wax yaayam. Mu ni ko sama benn xarit lañ ma wax ni moo feebar, waaye nag xaaral ma dem xool ci lan la nekk. Waaw, bu ma ñëwee ginnaaw la expliqué lépp, waaye bàyyi ma dem xooli ko. Mère bi ni ko feebar rek moo tax ngay tiit nii, moom ban xeetu feebar la feebar ba nga war a ànd ak tiitaange bi? Mu ni ko xaaral rek bu ma ñëwee rek ginnaaw la expliqué lépp. Ndax nag boobu xam na ni bis bu ko waxee yaay ji coow li gën a bari lool, te bu boobaa nag gën a doon loo xamante ni day ëppi loxo. Ci noonu nag la génnee daal di woo Yande, xamal ko kat ni ko Amady moo ma woo léegi ni ma mu ngi police, dañ ko aaloon oto mu daal di fiir benn paa ba daal di ne ñàkk bakkanam, kon nañu génn daal di fay dem. Waaye ci jamono jooju dafa fekkoon kii nga xamante ni moo di Yande di reer, waaye noonu la daal di faxasee loxoom jóg rek génn ànd ak moom jubali ji police. Waaye nag ci jamono jooju nag xibaar baa ngi gën di tas, affaire bi nag di gën di law bu baax a baax. Nit ñi nag commencé nag di ci joxe seeni xalaat naan lii lu jaadu la, koo xamante ni fiir na nit mu daal di ñàkk bakkanam, wóor na ma ne moo ko tey, ñii dañoo xamadi waay mënuñoo dawal ba pare di nekk ci tali bi di def lu leen neex, ñii naan ñàkk yar rek moo leen jàpp. Lu ne daal nit ñi di ko wax, ku ci nekk di ci joxe sa xalaat. Waaye nag li am dëgg-dëgg ñu bari xamuñu ko ci te fekkeewuñ ci dara, waaye nag ñu ngi sukkandiku ci xibaar yi nga xamante ni moom lañ leen di jox. Waaye nag bi nga xamante ni nag dem nañ ba egg police, police yi nag daal di leen woo Yande ak Sagar, Xamal leen nag affaire bi nim demee lépp ak nag ñàkk dawal bu jaar yoon biñ doon dawal ci kaw tali bi. Ñëwaat leen image yëpp ndax caméra surveillance yi génne na lépp. Ñëwan leen loolu yëpp ba nit ñi mbëkkee paa bi muy ñàkk bakkanam ci saa si, lépp ñu daal di leen koy wan. Waaye nag bi nga xamante ni wan nañ leen loolu, amuñu benn wax boo xamante ni mën nañ ko cee teg, ndax xam nañ ni kii li nga xamante ni moom lañ koy toppee moo ko def ci defin wu leer, ndax nag jàpp nañ ko loxo ci poos, ndax firnde yépp ñu ngi tege. Ñu ànd ak jaaxle lool, ndax nag koo xamante ni jàpp nañ la ci jàppin wu leer, kon nan lañ la mën a layalee bëgg a génn ci yooyu situation dina jaaxal nit ñi lool. Waaye nag ñoom taxut ñu bàyyi, ndax kii seen mbokk la, seen rakk bu góor la, ñu bëgg ko lool, fonk ko. Ñu ne nag dinañ jéem ay pexe pour taxawu ko. Ci lañ commencé woo seeni avocat ngir mu mën a ñëw jéem ci pexe. Waaye nag ci la Yande ne moom xaar mu jéem a woo ministre bi pour ba nga xamante ni woo na ko mu jéem ci pexe ba xam dina am lum ci man. Waaye nag ci jamono jooju mu ngi woo ministre bi, mënu ko jot benn yoon, mu insisté ba sonn, waaye nag mënu koo jot ba tey. Ñu ànd ak nag seen jaaxle lool. Affaire bi jaaxal leen ub seen bopp ba nga xamante ni nag pexe ngi commencé jeex ci ñoom, ndax nag fépp fu ñu yaakaaroon ndimbal ñu ngi fay commencé di contacter, waaye nag yéex na lool ba nga xamante ni jaaxle nañ lool. Ci lañ gisanteeg Amady nag laaj ko, waaye nag Amady bi awee diwul benn yoon, ndax xam na ni lii ñu koy tuumaal, preuve yi nga xamante ni ñu koy gën a takkal, police am nañ lépp, kon nag kii kenn mënu koo layal ci defut. Waaye nag ba tey bàyyiwuñ lépp luñ xalaat ni lii buñ ko defee rekk war na leen jëmale kanam, ñu ngi ci. Waaye nag affaire bi dëgër këcc, tax nag lii mu def dafa rëy lool, tax nekk ci kaw tali di dawal dawalin bu ñàkk a jaar yoon, loolu rek déli la, waxuma lak nag nga dem nag ba faat ci bakken. Waaye nag li ci gën a doy waar lool mooy Amady ci jamono jooju mu nekkoon di def loolu ak ba muy dawal yorul woon sax permis. Mu doon nag mbir moo xamante ni dolleeku na ci kaa bi. Dawal sans permis rekk délit bu doy waar la, waxuma lak nag leneen fekk la ci muy faat bakkan. Ci la avocat bi ñëw nag taxaw pour jéema càmbar mbir yi noom demee. Waaye nag avocat bi bi nga xamante ni ñëw na nag ba xam lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy toppee Amady, ci la avocat bi xam ni kon dossier bu diis gën la te tàng jër lool. Waaye nag avocat bi xamal leen ni leen foog ñu bàyyi ba suba gën a càmbar mbir yi, waaye nag dossier bi nii mu mel nii mënee su ko topp ci guddi gi nii pour jëm ci pexe benn yoon, ndax dafa diis gann. Kon nag dañ bàyyi ba suba ngir ñu mën koo gën a xool. Yande nag ci la laajee Sakar ni ko est-ce que mère bi yëg na ko? Sakar ni ko mère bi kay mënu ko yëg, nañ bàyyi mu sedd rek, segam Amady léeg-léeg da daan toog 2 jours du ñëw kër ga, kon nañ bàyyi noonu gën a jàppandi mu ngi ci loolu ma nekkoon. Waaye nag buñ ko ci waxagum daara, nañu jéem ci nuy pexe rek ba tale soog a xam lañ koy wax, ndax nag mère bi bis buñ ko ko waxee mbiri gën a ëppi loxo, ndax nag gën ñu jaaxal lool. Kon Yande nag ni ko kon amul benn problème, nañ ci jéem suñuy pexe rek, nañ bañ a bàyyi te nekk ci loolu. Waaye nag ci noonu la Yande ak Sakar continuer di jéem seeni pexe diiru guddi gi yëpp, taluñu sax nelaw, ci lañ nekk di kërti kërti ba asamaan daa di set. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk dëkk bi mu ngi toj lool, ndax nag lu bari ci nit ñi commencé nañ di dégg tur boobu ñuy wax naan Tim Fifi. Ñu bari nag xamuñu dëgg-dëgg lan muy Tim Fifi, Waaye nag xam nañ ni mbootaay la boo xamante ni dañoo doy waar lool te am ay pàcc-pàcc yoo xamante ni xeetu kuréel bu nekk a ngi ci, surtout nag ay jigéen yuy jaay seen bopp. Affaire bi nag doon actualité siiw lool ci dëkk bi, ba tax na nag waajur yu baree ngi artu seeni doom. Ku ci nekk nag commencé nag di gëstu say njaboot ci lu muy dugg ak lu muy génn, ndax nag jàpp nañ ni yooyu xeetu mbir bu ci xale yi duggee dina doon lu bon ci seen avenir lool. Waaye nag ci jamono jooju imaam jot na ci yooyu information yi wane ni Team Fifi lu am la, te nag tim bu doy waar la, am nañ doole lool, yor xaalis te yéwén ci lool, waaye nag seen xaalis bu laal, ndax boo ko laalee rekk yàqule ba faaw. Imaam nag tàmbaliwaat di def comme nam daan def, yi toogaat ci minbaram di soññe comme nam daan def, di gën a soññi askan wi, di leen xamal ni kat alal jarul yenn yi, ndax nag xaalis lum neex-neex ci bànneexu bakken dong la, waaye musiba bim la mën a teg bari na lool te amul yemukaay. Kon nag nañ bàyyi xel ci li ñuy dugg, bañ xool ne xaalis bi bari na wala xéewal yi ci nekk neex na, nañ góorgóorlu ci sàkku lu lew te maytu ay xeetu jëfi ñawteef ngir amee ko alal, ndax nag alal bu àndul ak xel bu dal rekk loolu nekkatul alal, waaye alal goo xamante ni coono képp nga koy dundee ak pression, loolu nag lu jara maytu la, te jullit dafa war a maytu yenn xeetu kuréel yi nga xamante ni ci mbonte rek lañuy yëngu. Waaye ci jamono jooju nag xutba bi nga xamante ni imam mu ngi koy def siiw lool, ñu koy partager ci réseaux sociaux yi, média beeg fépp ñu koy wane, ndax nag imam boobu dafa ràññeeku lool ci réew mi, ndax nag ñëpp xam nañ ko, am na ay xaritu ministre ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci réew bi xam nañ ko, kilifa diine yi, kilifa aada yi xam nañ imam bu baax a baax a baax. Kon nag waxam foog mu def effet, mu doon nag loo xamante ni yëngal na réew mi lool. Ñoo pare nag commencé nag di poser ay question nan lan mooy Team Fifi. Affaire bi jaaxal leen ko lool. Maire yi nga xamante ni ci seeni biir kër rek lañ toog, demuñu dikkuñu. Affaire bi nag jaaxal leen lool, jële leen kaw, ndax nag lan mooy loolu ak loolu nan la mën a amee ci réew mi. Mag ñi nag commencé jaaxle naan jamono changé na, nit ñi yàqu nañ, ndax nag lii ci sunuy jamono amutoon, waaye nag xale yi ñoo fi indi lu nekk. Te xamuñu ni bépp mbir bu am doole, même bu ci ay xale nekkee, ay mag ñu say-say dëgg a koy fondement, téye ko nag doon seeni dëgër lay. Ci jamono jooju nag actualité boobu nga xamante ni gars yi jot nañ ci, dem na sax ba commencé suul ki nga xamante ni moom màgget boobu bam ñàkk ba kenam. Affaire yi nag commencé nag tourné wu dem ci beneen côté, ndax nag lii ñu dégg dafa doy waar lool, ba nag suul na li nga xamante ni commencé woon na di yëngal dëkk bi bu baax a baax a baax, mooy mag bi nga xamante ni ñàkk na ba kenam ci accident. Waaye nag ci jamono jooju néew bi mu ngi hôpital, waaye nag gisakuñ kenn koo xamante ni bokk paa boobu la, ndax nag ñu ngi ko téye commencé def ay enquête, siiwal ko lool ci média bi ngir bépp mbokkam buñ ko déggee xam ne xel seen mbokk boobu ñàkk na bakkanam, ngir nag ñu mën a wanewu, ngir ñu mën leen a jébbal seenu néew. Waaye nag biñ toogee annoncé ba sonn gisuñu seen benn mbokk, ci lañ fexe nag ba daal di photo néew bi ba kanamam neex a gis, ñu daal di koy posté nag wane ko ngir nag képp ko xool bu ko xamee rek mën a jàllale information bi ba ay mbokkam jot ci. Waaye nag bi nga xamante ni nag publication boobu am na, photom nag ni fang nag ci kanamu écran yëpp, képp ku ubbi sa téléphone rek jàkkaarloog moom. Affaire bi nag doon lu diis lool, ay mbokkam gis ko.
Xam ne na xel seen mbokk boobu ñàkk na bakkanam. Affaire bi nag commencé nag diis leen lool, naqari leen torop, ndax nag kilifa googu benn doom buy dund rekk la amoon te dafa tawat, waaye nag ay sëtam rekk la nekkaloon. Sëtam yi nag bañ ko déggee jaxasoo lool, fitna daal di leen dikkal ndax seen maam la. Ñu commencé nag nekk ci anam yu doy waar, affaire bi metti ci ñoom lool. Ñu commencé nag jànnaxe ndax nag seen maam bi nga xamante ni depuis démb ba léegi amoon na njàkkare ci moom, di ko wër te xamuñu fenn fu mu dem, ñàkk na bakkanam ci accident. Waaye ci jamono jooju sëtam yooyu ànd ak naqar, seen waajur mu nga leen di soñño naan leen sama baay bi anamu, depuis démb ba léegi waxoo leen ma dara lu leer ci moom, ngir Yàlla dem leen wëralil ma ko, ndax nag mag la te lu nekk mën na koo lor. Dem leen xoolal ma ci lum nekk, ngeen indil ma ko. Démb ba léegi gisuma ko, xanaa di ngeen a bëgg ma dee fii ma tëdd, ndax nag moom rek mooy sama wéetal, te nag gura rek la demoon jëndi ci marché ba, waaye bi mu demee ba léegi gisuñu ko te lii mësul am, génnam daawul yàgg. Moom daawul dem grand place, daawul dem fenn, ci kër gi rek la daan toog ak man. Kon nag fu ngeen xam dugg leen fa, dem lijjantil ma sama waajur yi, ndax nag jaaxle naa lool. Waaye nag loolu yokk na jaaxle njabootam, ndax xam nañ ne kii di waajuram bu góor boobu ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar a doy waar. Waaye nag nan lañ ko koy waxee doon na lu leen tiis lool. Moo tax nag dañoo mujjee noppi rekk daal di jubali hôpital ci morgue ba ngir xool seen maam jooju ñàkk bakkanam, nan lañuy def ba jot ci ak nan lañuy def ba daal di koy yóbbu denc ko ba pare yëgal ko seen waajur, te nag du def effet bu doy waar lool ci moom. Waaye bi nga xamante ni nag loolu xew na, gaa yi nekkaat ci dossier bi ba ngoon jot, affaire bi nag di gën di lëj di gën a dëgër. Ci la Amady jékki-jékki rekk xelam di soog a dem ci meer bi, ndax nag tiitaange dikkaloon na ko lool ba nga xamante ni xalaatatul woon sax meer bi. Mu xalaat ne nag meeram bi nga xamante ni ponkal dëgg la, mën na ci mbir moomu dara, moo tax nag xaaral mu woo ko ngir mu jéemal ko ci pexe. Amady nag ci la daldi woo meer bi, waaye bi nga xamante ni meer bi jot na ko, ni ko yow lan moo la jot? Depuis démb ba léegi maa ngi lay woo di la laaj noo gise oto bi, mënuma fexe ba jot la. Amady nag xamal ni meer bi maa ngi nii police dañ ma jàpp. Meer bi ni ko yow lan ngay wax nii, lan moo la yóbbu police ak lu waral ñu jàpp la? Mu ni ko ba ma génnee di ñëw laa fiir benn paa mu daal di ñàkk bakkanam, moo tax arrêté nañ ma. Meer bi ni ko yow lan ngay xoole bay fiir ay nit? Xanaa danga dawul woon nànk wala noo doon doxalee ba war a mën a fiir yi? Ni ko sax am dool wala fàtte woon laaj, est-ce que yoroon nga permis sax ba ngay dawal? Amady nag ni ko yoruma woon permis, waaye nag dama bëggoon bu ma ñëwee ba egsi daa di fexe nag ngir daa di koy déposé. Meer bi nag ci la yuuxu rek dóor loxoom ci taabal bi, ni ko Amady nag def nga mbir. Ni ko def nga mbir mu doy waar a doy waar, yow nan nga mën a dawalee oto te amoo permis? Boo ma ko waxoon sax ma jéemal la ay pexe, bindal la kayit boo xamante ni ki nga mën a dawal oto bi sax sans permis quelque temps nga dem lijjanti ko, ndax am naa dugg ak génn bi. Kon nan nga mën a duggee ci loxo yu rëy yi di salteel sama der? Amady nag ni ko ah man ñàkkoon a xam rek ma jàpp, waaye nag def naa toj toj, waaye nag jéemal ma ci pexe ndax nag jaaxle naa lool. Fi laa fanaan te nag commencé naa jaaxle, ndax fii ñuy waxee léegi ñu daal di may jàllale, jaaxle naa lool. Léegi ñu daal di may jàllale ndax nag maa ngi dégg ñuy wax ci loolu. Kon nag bu loo ma jéem ci dimbali ma ginaa jël, ndax nag jommi naa lool te jaaxle. Meer bi nag ni ko fii ak 30 minutes ginaa la jéem a woo, ban police sax nga nekk? Mu ne ko maa ngi police sàngam. Mu ne ko ginaa fa woote Te ginnaaw fa yónnee benn avocat ngir mu daal di lay jéem a taxaw. Amady ni ko waaw, amul benn problème, may xaar loolu. Bi nga xamante ni nag Amady coupé na, maire bi directement dafa woo ministre bi, xamal ko li xew lépp, ne ko nag jëm ci pexe nu mu gën a gaawee, utal ay lay nga daal di koy jéem a def, jébbal ko justice ngir ñu mën a koo bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndax kooku sama élément la, warul tëdd kaso, dañ ko war a bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndax nag 30 minutes wala une heure de temps yu mu fa def, man mii maa ngi perte lu rëy, ndax nag ci samay service dëkk la nekk, ci la nekkoon. Te nag yow xam nga service yi ni muy demee, fexeel gaaw gaaw ñu daal di koy bàyyi, lu ko may nag gën a métti ci yow lool. Ministre bi nag ni ko kooku jot naa ci ay mbiram léegi, waaye nag kooku ay mbiram daa tàng jër, ndax dañ koo jàpp-jàpp yu leer nañ, caméra surveillance yi nekkoon ci kaw tali bi dañ koo jël, même ba muy mbëkk paa bi dañ koo jël. Kon nag kooku otoom bi nga xamante ni yoroon na ko lépp dafa leer nañ ci caméra yi. Kon nag lu ko setal du yomb mukk, waaye nag ñu ngi jéem ay pexe, dinañ jéem fii ak 24 heures wala 72 heures ñu jéem a teg lay yi, ndax nag loolu rek moo ñu fi dese, waaye nag def nag deful loolu moom kenn mënu cee wax, waaye nag yeneeni pexe rek lañ mën a teg, te ginnaaw ci jéem bu baax a baax. Maire bi nag ni ko moo def ak deful loolu lijjantiwuma ko, na génn rek laa lijjanti, te nag xam nga li ma lay wax, bëgguma nag waxeek yow neneen nu dul nii. Ministre bi nag ni ko waaw, ginnaaw ci jëm ay pexe. Waaye bi nga xamante nii nag ci jamono jooju Yande ak Sagar ak Amady ñu ngi ci police ba ànd ak seen jaaxle lool. Ci lañ jékki-jékki gis avocat bu siiw lool ci réew mi daa di seere otoom ci buntu police bi, waaxu jubali ci police bi ndi leen kan moo jàppalu kii ak kan moo ko enquête ba dugal ko ci gir yi, lan ban droit ngeen am ci waxloo sama client te man ñëwuma, ngeen jël ko patam patamee ko ci ay anam yu doy waar, xañ ko ay droit wam ngir bëgg koo toroxal, jiiñ ko loo xamante ni defu ko, ndax kii oto bi nga xamante ni yoroon na ko dañ koo sàcc. Quelque temps yi nga xamante ni sàcc nañ ko, ci la demee ba fekk ko ci yoon bi ñu gaare ko fenn, mu daal di jëlaat oto am di dawal. Kon nag ngeen bëgg a ñëw ni moom moo rey paa boobu. Te jamono ji nga xamante ni moom la ñu rey paa bi, fekkoon na ci jamono jooju oto bi dañ koo sàccoon. Moom mi dafa dox ba fekk oto bi ñu gaare ko, mu jël ko nag di dawal pour njibbi, ngeen daal di koy jàpp patam patamee ko, bëgg koo tuumaal ni kat dafa rey nit. Yéen nag seen liggéey war ngeen ko xoolaat bu ngeen ay professionnel, ndax bu fekkoon ne ay professionnel ngeen, gi ngeen xool ñan ñoo sàcc oto bi, ngeen jéem leen a jàpp, waaye nag du ngeen ñëw di jàpp kii nga xamante ni innocent la, xamul ci mbir mi dara, te permis mag lépp ci oto bi la nekkoon, te mu ngi nii, est-ce que sax permis yeeg lépp sàkk luñ ko pexe? Vérifier leen oto bi ba xam wala benn document woom ci biir oto bi. Rek police bi nga xamante ni moo ko jàppoon ni ko kii bañ koy jàpp waxul, dafa tiitoon ba yuuxu nan yàqu naa, kon kii lii ñu koy toppee moo ko def. Yow nga bëgg a taxaw di fekkee wu ko te bokkul ci ñu ko def. Avocat bi nag ni ko kii boo ko xoolee boo ne ko jàkk xam ne ragal la, tàppet bu mag a mag la. Kon nag bu ngeen ne dret ci kanamam bu tiitee yuuxu rek la mën. Yéena jaxase ak yelleefam, patam patamee ko, tiital ko bam tiit lool, ngeen jàpp ko indi ko fii. Kon nag nan la mën a waxee ni deful te ma yow leen ko benn temps te xaaroo leen ba ma ñëw. Kii da ngeen koy bàyyi ci num gën a gaawee, wala lu ko may nag ginañ wax ci anam yi ngeen ko jàppee, ginañ ko wax média bi yëpp, ndax nag da ngeen kaa tooñ. Affaire bi nag doon lu doy waar lool.
Différence amul ci cagatang baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw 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 Fippi xaata la différence la moom si cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw fippi xaata la.
Fifi mara day taale.
Doon lu yéeme yéeme yéeme, ndax nag avocat ndeke lu nit def def mën naa wax ba layal ko bam set wecc.
Si cagatong baram
Bu ngeen bëggee xam nag nan la Amady di mujjee ak police ak avocat am lay yooyu ba xam dina jàllam du jàll, topp leen épisode 11 bi incha allah.
Fifi mara day taale.
Like, partager, boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.